Ay doore ko Tribune yéene kay ma xëy fësal kon kàddu yi Jaraaf Alassane Diaw. Kookee mooy secrétaire général bu syndicat des travailleurs BTP laa la wax fii ci réewum Sénégal. Nee na réew mi tar na ba yegg ci lool sax. Lu ñu mas ta dund la ñuy dund ci secteur BTP bi laa la wax nii. Jamono ji waa axlu ciment, suuf, béton, meneebar ba ci tabax, nee nañu ci yile temps de tar na lool sa ñoom. Laaj ba samp na: ani lan moo xew? Jaraaf Alassane Diaw mooy tontu. Nee na nguur gi la, nguur gi rek moo xew, dara xew lu dul nguur gi. Sunuy jafe-jafe yépp laa la wax, nee naa la nguur gi la moonu ko teg, ndax bii le bor, dette intérieure bu nguur gi amel ko entreprise yi mboole seen 300 jàpp 350 ci ay milliards laa la wax de, du lu ndaw de, du enveloppe bu ndaw déetuwaay ak li ñu mën a fayee ko bor yëpp. Kon ñu ngeex bor. Jaraaf Alassane Diaw ne te muy dëgg, lii mooy sunu jafe-jafe laa la wax. Secteur BTP bi mi ngi ci sukuraat, ñu sa bari ñàkk nañu seenub liggéey, ña sa des takk nañu seen i dëbës nar saa topp, ndax ñu ngi si guddi gu ba setagul laa la wax, dara leeragul seen ëllëg. Lii leeragul kay mooy diggante Diomaye ak Sonko. Waaye dama ne damay laaj rek nag, dama ne damay laaj rek, xanaa laaj kan du ko tari ci mim réew. Damay laaj ci dëgg dëgg nag, diggante Diomaye ak Sonko, ani kan moo jiite réew mi fi ñu toll nii? Alioune Tine si Tribune yéen kaay mu ngay tontu de, nee na ñett rek moo mën a am: xam daa di wax, wala xam rek ragal a wax, wala xam ci boppam daa di koy muutuwaale lokk sa tàngalu maanu bañ a wax. Waaye man nag damay wax, te boo leen bëggee dégg-dëgg, réew mi fii ñu toll, ku koy jiite du kenn ku dul Ousmane Sonko. Maa ko wax. Nee na yéen a gën a xam ne kon fii réew mi toll nii, Sonko mooy ki ko jiite. Mamadou Sy Albert ci Walf Quotidien daal di ko cay feelu, nee na ko loolu uwa la de, loolu erreur la ci Bassirou Diomaye Faye. Dama ne loolu erreur bu mag la laa la wax. Maay wax. Alioune Tine daal di ko cay feelu, nee na ko waxuma la erreur sax, waaye confusion bu mat sëkk, am xel ñaar la andi ci boppu askan wi, rawatina ñi doon wax ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Loolu xewatul laa la wax. Boo leen bëggee dégg-dëgg, Diomaye nekkatul Sonko, te Sonko moom xel xalaatul muy nekk Diomaye. Duñu sax benn tempérament yi, duñu benn. Xanaa kon Sonko nekkatul Diomaye. Alioune Tine si Le Quotidien yéene kaay yemu sax, nee na bu ñu leen laajee kuy seen président, nee leen Sonko mooy sunu njiitum réew laa la wax. Dama ne mooy doxal de, neex na xadi mooy doxal. Waa Diomaye nag mooy yow. Alioune Tine mooy tontu de, nee na Diomaye su weesoo yeewu sa pale ba du leneen laa la wax, deful dindiwul, te kay def di dindi du kenn ku dul Ousmane Sonko pros. Qu'on le veuille ou pas, c'est Sonko qui gouverne. Lii la njiital Afrikajom Center wax ci Le Mandat yéene kaay, dàbbali ko ci Le Point Actu, daa di koy faram-fàcce ci L'Info yéene kaay. Nee na ko Sonko moom daal place am mooy présidence. Ni muy doxale nii neexul ba neex, mënoon naa dem rek jël place am. Te yow Sonko, maa ngi lay fàttali, waroo mën a bañ ku la critiquer, ndax dangaa critiquer Macky Sall ba daal di koy wuutu ñëw toog falu. Yow Sonko, maa ngi lay fàttali, Sénégalais yi bëgguñu injustice te bëgguñu ku leen jaay doole, ndax dañoo gaaw fippu, dañoo gaaw a gis seen koluk mbuba. Kon moytul loolu. Te nag li si gën a doy waar, Alioune Tine mooy wax ba tey, nee na Ousmane Sonko mënatu koo gis bët. Dama ne kenn mënatu koo jot laa la wax. Yootul Le Peuple Quotidien, Alioune Tine mu nga cay sàppali, nee na réew mi de soppi tur bi rek moom moo si des. Déetuwaay, dama ne maa ko wax, soppi tur wi rek nag daal di koy tuddee Sénégal Pastef, lii rek moo ci des. Xanaa su boobaa kon carte membre Pastef yi mooy carte d'identité nationale. Damay laaj rek nag, ndax gouvernement bi, Alioune Tine nee na ay waa Pastef rek ñoo ci nekk, lu ne fan kenn du ko jeex, ñoom képp ñoo nekk ci gouvernement bi, daanaka ñëpp ñoom la. Ñoom i nee na seenum njiit di Ousmane Sonko. Walf Quotidien ni Sonko man dama ragal ne moom rek moom moo yëgul ni kon mu ngi ci nguur gi, ndax taxawaayu opposant rek lay taxawee ba fii ñu toll nii. Sonko dans la peau d'un opposant, lii la Walf Quotidien wax. Bougane Gueye Dany ne dana ko noppal nag, nee na dana ko noppal. Yootul Tribune yéene kaay, Bougane Gueye Dany mu nga cay wax ne kon danaa mel ni bëñ buy metti ci moom laa la wax. Wëng wëng ji fokk na te dana ko weesu cin luy baax, benn ruq du sedd lay doon ci moom, lu mu sàjj ma sàjj lu ko raw. Bougane Gueye Dany moo ko yóbbante galgal de, nee na du ñun lay wax opposant poltron, dana ko wex xaat. Tontu laa ngi ñëw, yóbbante galgal la teew bu làmb. Nee na ko saa waay du ñun ngay waxal, dama ni na woon fa woon rek, ba dikk ba dellu laa la wax, te lu ma waxoon duma ca delluwaat. Bougane Gueye Dany nee na ko hé saa waay amul seral de, bul dellu ginnaaw mukk nag, bul delloo avant sa tontu. Nee naa la mi ngi dikk lu yàggul dara. Lii dikk ñu matal ko moo di màggaluk Maam Borom Tuubaa gi. Le Quotidien mu nga say defuk bilan, nee na màggal gi neex na lool, neex na ba yegg si lool sax, waaye amoon na ay jafe-jafe. Jàppal ñàkkum ndox sa jafe-jafe ya am na ci gox yu bari yu nga xam ne amuñu woon am ndox. Mbënd mi ci jafe-jafe ya bëri na ci ay gox yu nga xam ne dama ne amuñu woon fu ñu dalal gan yi, ndax ndoxum taw ma nangu kër ya. Transport bi ci jafe-jafe ya. Le Point Actu ne waa dama ne foo leen fàttee lettre ba, dama ne coowal lettre ba ca màggal ga, njaw mu ngaa wéy di sa desu xambin. Serigne Bass Abdou Khadre nee na nañu ko ca kaccat, bindul bataaxal te yóbbantewul. Serigne Cheikhouna Mbacké daal di ko cay feelu, nee na ko maa ngi nii, maa ko bind ci turu commission ba nga xam ne maa ko jiite, ndax du lu bees. Màggal gu jot nguur gi dañu daan jàppale laa la wax si ñu dalal gan yi ca King Fahd Palace. Kon ni lan mooy problème bi? Les Échos yéen kaay ne ko dara Mbàkke, dara wallaay dara, allah problème. Xanaa kay suñu problème ci màggal gi moo di ñi fi dikk te màggal taxu leen a jóg, mel ni ñoom ñoo moomoon bés bi laa la wax, ndax lu dul xumbaay ax mumbaay andiw leen fi, diri seen valise, photo wu solu simmeeku, première attaque, deuxième sañse, lekk naan, lii rek moo leen fi andi woon. Bu ñu paree daal di posté naan màggal validé. Lii la sëñ bi wax ne mukk ba mu amati, dootuñu ko nangu. La ñu doon tere démb laa la wax, tey jii la ñu ko gën a mën a tere. Màggal rek La ñu woote santale maam borom Touba sunu borom nangul ko mission bi nga xam ne moom la ko tegoon. Lii rek mooy màggal gi nag. Digle yi xam ngeen ko, woote ñu xumbaa yax mu mbaay. Bés bi la journée kon Cheikh Sidi Mokhtar Ka ñaalu na folklore bi nga xam ne moo am ci màggal gi. Lii da cay rax de. Le Soleil yéene kaay ni xale ba dikkaat na ci tere yi laa la wax, soññaat na taalibe yi ngir ñu defaraat seen toogaay. Axa kay, nee na defaraat leen seen toogaay ci màggal gi. Ñi defaraat seen toogaay kay ci réew mi moo di privé national bi. Yootu Laas yéene kaay nee na ay homme d'affaires lañu dajale seen koppar 230 milliards laa la wax, du enveloppe bu ndaw. En état de grossesse très avancé, bu laajee césarienne sax ñu def ko. Daal di taxawal seen benn projet mu di benn centrale électrique bu 300 kilowatts, mooy centrale West African Energy. Xanaa kon lii bu taxawee, courant bi dana wàññeeku nag fii ci réewum Sénégal. Réew mi li ko yëngal jamono ji ñëpp xam nañu ko, mooy ñàkkum kaaraange gi ak faatuk bakkan gi nga xam ne mu ngay gën di sakkan. Aziz Dabala nanu ko faatee, Waali ma mu bokkaloon appartement ba nanu ko faatee. Yootul Vox Populi teg ca Les Échos. L'enquête baa ngay wéy ci waa dikk, loxo mu ngay tàmbalee dar gémmiñ te yóbbuwul tibb laa la wax. Juróom benn ci ay suspect teg nañu leen loxo ngir enquête ba ñang ci position garde à vue. Bokk na ca xaritam bu jigéen bii dina bu lay Modou Lo la ñu koy tuddee kaneen ka moom di jaayam moo ko boole ñu tegee ko loxo sa Touba. Chef de gang ba ñu ne Assane la. Libération yéene kaay ne kon maa lay tegal film bi. Aziz Dabala moo nekkoon seen cible. Juróom benn si juróom ñaar yi nga xam ne téye nañu leen, seen téléphone yëpp ba ñu ko bornee laa la wax, signal baa nga nekkoon ca kër Aziz Dabala. Modou Lo ma tudd Mamadou Lamine Diawo bokkal l'enquêteur yi kon laaje laaj ma la mu wax. Ousseynou moo ma jox paaka balaa la wax ma def jëf ji. Ani lan moo tax ñu def jëf ji nu mel laa la wax. L'enquêteur yi ñu ngi si piste bu leer. Nabou Leye nag ba fii dara seenagul ci moom ci lu tax ñu daal di koy téyendi ak ci nan la bokkee ci mbir mi. Jamono joojee nag waa Axlu Live bi ci TikTok bi amagum nañu ñetti plainte laa la wax, ndax jël photo jàmbur daal di taf naan borom casquette bi, borom transfert bi, borom yuuxu ya, te dara du ci dëgg. Door nañu leen ñetti plainte ndax jël photo jàmbur rek daal di koy taf, bëgg ay vues. Kon mu ngook dig daje si yeneen i kay jàngin jëf.